Appartement de lu fay xew, lu fay xew, appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko bëgg ko lool te gisul lu muy def. Ndey Njaay tas na sëyam ne ci lu ko neex di mbaraan gauche ak droite. Abu bëgg na la, lu la neex neex na ko waay.
Macha Allah, sama rakk ji badde moom ku mu jaayul greffage baaxul. Xoolal ma yi xeetu perruque, man istateem laay wër. Xoolal lii. Non badde bii moom dama koy commandé, bii dama koy commandé, rafet na trop sax. Waa kii du poubelle, kii du Ardo. Eh, Ardo day def formation sage-femme wala dafa ëmb? Kii kay xanaa sañu fee ëmb kay. Xanaa laay ëmbalul Ardo kay, laay kay sañul ëmbal Ardo.
Oh, accident bi métti na. Waa leeral yi, yal na leen Yàlla xare àjjana ci barki Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñi ngi doon jaamu Yàlla de, ndax ci seen liggéey lañ nekkoon. Métti na trop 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 trop. Yal na Yàlla taxaw seen njaboot. Allo.
Oui, allo. Walaay, ça va? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw Kiné, ça va?
Ah, kontaan naa de. Waaw, nouvelle bi moom neex na trop, félicitations. Lii la ñëpp doon ñaan Yàlla, vraiment kontaan naa.
Waaw.
Ndax nag wax dëgg xalaatuma ko woon sax ci Ardo, ndax ku taxawaalu France ba say coquette dam nga planning te boobu amagoo jëkkër. Ah, soo ñëwee fii aussi tase yow mi nga xam ne tamit waaw moom doy nga waar, yéen ñaara yem daal, xalaatuma ca woon doom, mais comme que Yàlla tudd na ko, ah, alhamdulilah.
Yow ku la wax ni Ardo dafa ëmb?
Non, dama gis léegi statut Ardo. Dugal ci benn femme enceinte rek, bind ci alhamdulilah, ma xam ne bal ba tàq na. Xaw ma dangaa kàjj, xaw ma dangaa placé, waaye bit ba moom dugg na moom.
Waaw, baax na.
Ah, kon baax na, mais comme que ëmb taaw la, est-ce que doo ko yóbbu kër yaayam et tout ñu koy assister? Waaye Ardo sax moom xam naa jaru ko, xam na lépp. Su mësta ëmb sax ba pare nëbbalu ko, moom xam naa dina xam lépp, waaw.
D'accord, waaw, merci, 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 merci.
Nekkal ci jàmm. Lii ak gaaw na de, diggante julli, diggante kàbbar ak julli, est-ce que sëlmal xaj na fi? Kii bañ ko fi takkeek léegi warugu fee ëmb de. Non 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 non, maa ko calculé. Nuit yi ñu fanaan yépp xam naa ko, chaque jour ma rëdd benn nuit. Kii mënugu fee ëmb, ndax ëmb balaa moo feeñ dina am 3 weer sax nga jafte. Xam naa duma la kar di la tàkkale ñu naan moo yàq ëmb bi, mais heure bu ma xëyee dinaa la war ndomba ñoox la stress ba sa ëmb bi du egg à terme. Taaw bi moom maa koy jur, lii maa ko wax te dama koy valider. Taawu Laay Sow maa koy jur Ardo, pour mu clair.
Ardo, Ardo. Ardo, yow la dal?
Ci lan?
Xamoo ci lan?
Déedéet, xaw ma ko.
Alhamdulillah.
Arikalla. Alhamdulillah. Arikalla. Ay, fa alhamdulillah. Waaw, alhamdulillah kay. Hey, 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 rideau.
Ok. Waaw, dafa am lu ma doon xool rek. Waaw, dafa am lu ma doon xool. Parce que mbëggeel, boo xoolee ñaar nit ñu dend, bu dee bëggante nañu war koo mën a gis ñoom quoi. Yu mel noonu laa doon xool, waaw.
Yow kon loolu ngay xool si mbëggeel.
Waaw, waaw, loolu laa doon xool.
Xamewuloo preuve de la mbëggeel?
Nan laa koy xamee?
Xamoo ko?
Déedéet.
Avant tout, Preuve de la mbëggeel, rouge blanc.
mën a xoolee. Waaw.
Mu ngi ni.
Waaw.
Ah, mbëggeel mooy bleu de la ciel, mu ngi ni. Mbëggeel mooy marron, mu ngi ni.
Waaw.
Preuve de la mbëggeel. Pomme jaune. Kon lépp lu nekk fi preuve de la mbëggeel la.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Te l'amour, c'est la maladie, personne n'est pas les soigner. Ni docteur, ni de la marabout.
Dëgg la.
Dañu wax docteur mënu ko faj, sëriñ mënu ko faj. Loolu moo tax sama diggante ak kii, waxal leneen.
Ardo, an sa ëmb? Moo nekk nii.
Waaw.
Ardo, lii mooy sa ëmb. Ardo, lii lan nga ci statut?
Statut.
Ardo, an sa biir bu génn ba ngay statut? Ba Fatou Kiné di ma woo naan ma félicitation, Ardo daa ëmb. Yow, est-ce que ça va? Yow bi ngay photo di statut, lan nga def? Xanaa da nga ubbi sa biir réer ko?
Déedéet, daa am photo bu ma jël ku ëmb, ma bind si alhamdulilah.
Kon biiru jàmbur nga jël daal taf ko ci sa mur def alhamdulilah. Kooku représenté la nga wan da ngaa ëmb. Mais qu'est-ce que ça va? Yow Ardo, c'est quoi ton problème? Ëmb luñ ciy statut? Mais internet bi pour lan la? Ardo, yow xam nga kan ak kan moo ne ci réseaux sociaux yi? Xam nga ñan ak ñan la? Ardo, xam nga ñiy wax ñan ak ñan la?
Ndeye Ndiaye, diggante kàbbar ak rukkoo sëlmal xaju fi. Kii ba mu fi sëy seeg léegi mënu fee ëmb, ndax au moins sax balaa ngaa ëmb, ëmb bi di feeñ ngay jafte, au moins di nga am 3 mois. Te kii ba mu fi ñëwee ba léegi, compté naa nombre de nuits yu mu fanaan ak lay sow, ëmb mënu fee am. Lii maa ko gis nii.
Wax nga dëgg de, gaaw na de. Ah, est-ce que jugaalewul? Xam nga moom jànk la. Ah, mën naa jugaale de.
Te nag Yàlla dafa def ne sax taaw laay sow maa koy jur. Soit ëmb bi kay dañ koy partagé, mbaa ma transféré ëmb bi indi ko ci man, wala ma taseeg moom ci mbedd mi galgal ko. Te xam nga loolu dañ naan sax maa ko tey. Léegi dama koy roof tàngoor di ko dugal stress, stress laa koy ñoox chaque jour, chaque jour, chaque jour ba ëmb bi versé tuuru nii, tuuru nii.
Woy sama de, man maa ngi mel ku jàkkaarloog novelas di seetaan Catalina.
Ah waaw, ba tax na nag ma woolu leen kon fii, bëgg leen a xamal ay wax. Bëggante bëggante noonu noonu rek duñ leen mayee noonu noonu. Loolu amatul. Ay nit bu ñu bëggantee dañ leen di càmbar, xool leen bu baax ndax bëggante nañu, ñu doog leen a maye. Yéen ñi nag ay magum jëmm ngeen. Waaw, te gàcce gu mu mës a am yéen a ma ko teg. Ngeen gépp mënatuma fee génn ndax yéen. Lu leer laa lay wax de. Kon nag tey yéen ñaar boo leen nugum nugumee layam layam yi ba fii ne da ngeen a bëgg ma maye leen yéen ñaar, mooy bëgg ngeen maa indil fii gàcce. Te fii sax boo leen ma fi indilee gàcce garaawul, parce que man doo nga fi nekk, mën naa guux gàcce gi, loolu coow jibul. Mais fële moo ma gënoon a mit ci digg penc bi, ñëpp toog ngeen gàcceel ma. Yéen ñaar ñii la, du kenn.
Yow Mohamed, Mohamed.
Eh, du Mohamed. Yow mii yaa ne yow ndaw si sa doom la. Yow nga ñëw ne ku góor ki xaw ma sa jarbaat la, xaw ma sa lan la.
Sama doom la.
Voilà.
Mohamed.
Léegi nag tey yéen ñaar ngeen ñëw, yaa ne da ngeen a bëgg ne pour ma maye leen.
Waaw.
Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Dañ koy teg ci yoon, teg ko ci axe. Dégg ngeen? Ba tax na nag boo leen ñëwee ba fii ne da ngeen a bëggante, dinañ ko càmbar bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Dégg nga? Waaw.
Yow imam, xanaa dangaa changé version? Yow ñaati yoon lañu wax ci affaire sëy bii man ak yow?
Bari na.
Waaw, bu ñu war a wax lan moo tax bii changé?
Mais dafa am lu ci am, dafa am lu ci ñuul, dafa am lu ci ñuul.
Lan moo ñuul foofu?
Sa ndaw soosu. Mu tudd te mu xaw a Kii nii tam xaw a am yaram mooy.
Soxna man.
Waaw.
Moɗo mooli Allah koy man amaguma soxna de, célibataire la.
Kii la kooku rakki xaw ma. Keneen Déet, keneen ki nu mu tudd?
Rakki ba rakki mu ngi nii. Kan si?
Lu am yaram li te mu xees.
Booba leydi. Booba leydi bi. Kii def kii nii lekka suuf.
Moo fi ñëw. Nee na Wa Ngoone.
Ngoone la.
Wala yaa ko laal.
Lekkakatu suuf boobu.
Ngoone nee na ma. Yéen ñaar seen bëggante bi. Pour di ko ñaawal la ak di ko kokkali ak di ronger xolam ak bëgg ko indil problème moo tax ngeen ne yéen ñaar da ngeen di bëggante. Moo fi ñëw wax ma ko.
Ah, loolu moo ko nakari.
Xaw man àndoon na ak yow.
Waaw.
Mais bi ma waxee loolu.
Waaw.
Laa xalaat ne loolu dëgg la. Moo tax ma reculer.
Léegi nit moom balaa moo am lu ko neex rek toog ci réseaux sociaux yi tàllal viam ëmb lan lañ ci ëmb luñ ciy wane, ëmb luñ ciy wane, lan lañ ciy wane, damaa biir tàllal sa biir, ku ne di wax, ku ne di message. Ardo, ñun suñu maam yi ak suñu yaay yi daan nañ ëmb ba mucc ak jàmm ak salaam, nit du ko xam, du ko yëg. Yow demagoo fenn, yow Ardo, lii 2 mois la def xaw ma ngay wane wu naa alhamdulilah.
Maa la tooñ, baal ma, dama jàppoon ni dara nekk si moom.
Ardo, est-ce que xam nga nit ñëpp yemuñu? Est-ce que xam nga nit ñëpp yemuñu? Ñii seen làmmiñ ñuul na, ñii seen bët ñuul na, ñii am na loo xam lu ñu teg bët du baax, ñii am na ñoo xam ne lu ñu wax du baax. Yow nga yor doomu jàmbur mu nekk innocent, xamul dara, nga ne ko fàng ne Sénégal maa ngi nii, ñëw leen. Mais lu leen dal? Yàlla na ma Yàlla defal sutura ba sama doom mucc ak jàmm ak salaam. Yow mii wanewu nag, yow yaa xam loolu sa vie la, mais man maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma sutura ba ma fopp sama doom yi sama loxo ci jàmm ak salaam. Yow doo sax nit, yow da nga jekk ci nit do xoola bu ma laal de, bu ma laal après.
Baal ma.
Eh, xoola, bu ma laal, ah, teel sa loxo.
Muy def yow liñ fi wax ni daa mën a nekk. Fatou Kiné, mënoo bàyyi ñaar ñi ñu dund seen dund. Lii am am na ba pare, ëmb bi da ngaa mën a wax ba ëmb bi leneen am ci. Ñaanal leen Yàlla may ko ummi sedd buy gërëm.
Yàlla na nekk fibrome. Kii Yàlla na nekk mooy bu kii ballonnement.
Te yow nangu woo ba tey.
Ëmb bii kii biiram bi Yàlla na nekk ngelaw.
Waaw, baax na.
Lii ma gis nii. Lii ma gis nii.
Te ngaa ñaan loolu.
Taaw laay soo de maa ko jur, sama maam waxoon na ma ko te sama maam lépp lu mu wax dëgg la. Maa ko
Waaye sa maam ba tey lim la wax mi ngi nii de, chaque jour nga gis si foofu.
Laaj ma la.
Ah, yow sa maam lim lay wax yëpp foo la de. Man gisaguma ci vérité de. Vérité moom gisaguma ko ci moom.
Nga taal gaz mu toog si. Daf ko nakari. Damaa xam day dee ndax man ak kii pika ak pel. Li ñuy daw si autoroute bi kenn mënu ko téye.
Te yéen ñaar bëggante ngeen.
Loolu kenn wax ko.
Lii de la ma Ngoone wax.
Imaam.
Waaw.
Gis nga nar ma woon sax wax ci wax ji, mais bu nga tuddee Ngoone laa naa ci wax.
Di nga wax.
Waaye damaa bëgg nga xam lenn. Gis nga Ngoone moom.
Waaw.
Façon yàq bu ne jug na pour yàq ko sama diggante kii.
Wallaay.
Yebal na doomam sax ci man. Wax yoo xamante ni mënuma ko sax wax.
Sacrifice.
Te gis nga imaam, bu ñu jógee jox la cër ba ñëw sa kër gi waxtaan ak yow ci suñu mbiru diggante pour nga maye ñu. Dañ laa jox cër rek.
Dëgg la.
Waaye yow leer na ni man mii damaa sëy ba génn ci sëy.
Loolu am na.
Yaa ngi dégg? Mën naa maye suñu biir kër, mën naa faa maye saa bopp. L'islam daganal na loolu.
Waaw, daganal na ko.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon nag bu ñu la joxee cër pour nga maye ñu, man yaakaar naa ni waroo déglu ma Samba, waroo déglu ma Demba. Ñun nday mbill yii ñun nga war a déglu. Ci li ma foog nag. Li fi amoon nag moom passé na, kenn waxatu ci.
Waaw.
Waaw.
Mais nag li fi amoon man damaa gën a marqué parce que toog naa ay weeri weer mënumaa génn, mënatumaa dem ca jàkka ji, amatuma bës ci jàkka ji ndax plaignant boobu ma fa amoon. Ñëw war leen a maye boo yëpp taxaw, ah ngeen war a maye acca guro gi naaw, beñe yi naaw, ngeen mër dem seen yoon. Loolu moo tax ma gëj jàkka ja. Problème bu rëy nag am naa ko fa te yéen ñii dama ko teg, bëggatuma yooyu di ma dal.
La moo tax yow nga Yow kan moo tax rek nga bugg a bañ a maye sëy bi? Léegi léegi nag après.
Parce que dafa am wax bu ma ci wax.
Lan la la wax?
Ngoone daf ni ma ndénkaan la ci yow muy Alpha Sow.
Alpha lan?
Alpha Sow. Lii la Ngoone wax.
Laa Ilaaha o feni, waxul dëgg imam.
Waay.
Waxul dëgg, waxul dëgg.
Lii la ma Ngoone.
Allah ne seedi Ngoone mu ne Alpha mama dénkaan
loolu la wax. Lii la fi Ngoone wax.
Hey imam, imam, armeer yi mu ngi nii soriwul, nañu dem ñu wax al laaj Alpha Sow.
Daw ma ci armeel de, Alpha Sow ne ci daw ma de.
Lan?
Pour lan may dem ci
Jógal, yow am nga baatin, ñëwal ñu dem.
Sama baatin àggul ci ay sëg bay laaj ay Alpha Sow. Alpha Sow bàyyi ko mu ndes, ma toog fii. Daw ma ci ay armeel naan ay Alpha Sow de. Ànd la kii ngeen dem ci Alpha Sow.
Déedéet, yow yaa wax, moom moo wax lool.
Dew ma.
Waxul dëgg.
Imaam demul.
Ah.
Dew ma ci Alpha Sow.
Imam, imam, waxal leneen booy may ko mooy sa soxla.
Man bëgg naa na maye.
Waaw.
Mais loolu moo ma téye ci diggante bi. Parce que ndénkaan dafa foor.
wala la bu la neexee ñu dem léegi o feni, ñu dem laaj Alpha Sow mi ngi ci armeer yi.
Sow nu ñu koy laajee tamit ne ci ay sëg.
Mi ngi ci armeer yi.
Dew ma ci armeel di laaj Alpha Sow. Àndal ak kii nga bëgg ngeen dem laaj Alpha Sow, bu nee waaw ngeen ñëw nu ma Alpha Sow nee na waaw.
Tey ñëwal ñu dem yow.
Daw ma de.
Imam.
Alpha Sow nee waaw ngeen ñëw nu ma nee na waaw.
Ah, léegi kon xam nga loolu mu boo mënul nekk. Kon yow imam da ngay xam ne nag fini waxul dëgg, moom waxul dëgg. Imam, day am lu ma lay laaj.
Waaw.
Imam, est-ce que yow yaa ngi nafar?
Nafar?
Waaw, maam yaa ngi xool téere yi di xool page numéro 22, 23, li Yàlla wax foofu.
Nafar.
Yonent bi lu mu wax foofu. Yaa ngi koy jàng, imam?
Nafar.
Nafar, waaw. Géej nga nafar. Nañ foofu.
Waaw, waaw, mais Bëgg naa nafar tey.
Géej, waaw, maanaam na imam, est-ce que xam nga li nekk si jiite mbooloo?
Mbooloo, waaw, da ngay jiitu ñu topp sa ginnaaw.
Ah, da ngay jiitu ñu topp sa ginnaaw. Loolu rek mooy jiite mbooloo.
Waaw.
Imam, xam nga Yàlla lan la wax si imam bu jiite nit mbooloo? Xam nga wala xamuloo ko?
Mooy bu ma jiitoo rek ñu topp ma, ñu xam ne maa imam bi.
Ngeen toppa yoon bi rek di dox, xamoo leen fu ngeen jëm.
Dañuy dem rek.
Da ngeen di dem rek.
Buñ sonnee.
Da ngay dox rek dem. Imam, kolaatal sa bopp. Maam, Yàlla ay mbiram du caaxaan de. Te xam nga boo jiitee ay mbooloo yëpp def yaakaar si yow, nga jiite leen di doxal, fekk yow dogaloo. Li ngay wax yëpp foo imaam la. Soo reyee sa bopp di ngay rey ñi si ginnaaw. Te gis nga li ngay def ni soo ko bàyyiwul, Yàlla day dugal la si rukk, da lay door boo nga dee. Xamoo loolu? Bis bu la dooree da ngay dooraale ñeneen ñi. Soo munul, bul yàqal ñi mun. Ah, koolaatal sa diggante ak sa borom. Imaam yu bari ñoo ngi nekk imaam jees ne rax, jees ne rax, basee rax, gome ko ba mu wow xuxur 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 xuxur, hay dara, hay dara. Doxalal wala sa diggante ak sa borom.
Man kay fi mu toll nii ma jugee fii, yu bari dinaa ko lijjanti wax pour kii ko. Waaw, mais problème mu dóor boobu nga wax noonu.
Waaw.
Tey bu ma Yàlla doon dóor, sama mbooloo dañuy mucc, parce que buñ ma gisee ñu may làpp nii, mën nañoo daw.
Fan lay jaar?
Dañuy jaar ci.
Fan lay jaar?
Dañuy daw.
Lii la ñuy wax nafaro. Boo nafaroon doo xalaat lool.
Su ma jógee
Xoolal sa diggante ak sa borom bii laa la wax. Nga dem nga sangu ba normal, nga ñaan si Yàlla. Soo munul jiite nga puus am ku jiite. Man maa la gën a jàng man imaam.
Xam naa loolu de, man moo tax liggéeyu xiif tegu ci bari tegu ci dara.
Xanaa amoo lakkat jaaxum dima koy wax normal.
Xam naa loolu.
Xamoo loolu?
Xam naa loolu.
Fatiha dima koy wax normal.
Man validé naa loolu de, loolu yëpp xam naa ko.
Laa wuusu bi rabi naas Dima koy wax normal.
Xam naa. Wallaay.
Laa wuusu bi rabi falak dima koy wax normal. Isa jaaxe nu surlaay dima koy wax normal.
Xam naa loolu.
Yow mun loolu loolu.
Xam naa ko.
Ko laatal sa bopp, dégg nga?
Xoolaat sama bopp.
Dégg nga, nga sangu farala ak sun set.
Waaw, dinaa def loolu.
Man dootoo ma jiite ba laaxara.
Mais nag da ngay bàyyi mu sedd nag, da ngay comme xam nga. Da ngay bàyyi mu sedd.
Dinaa ko kamal ñeneen yëpp wax la yow erreur bu rëy nga.
Mais sutura dafa baax ci doomu aadama.
Sutura ba si imam bu jiite.
Yéen maa ngi leen bëgg a maye te xaw ma ci yan.
Non, validé nañ, dem nañ, day dem imam Ndiaye.